Fa xultu ma ne ko haati andi mooy waxal, yaa aqat turrahaati yow boroom neen yi. Ma ne ko waxal li nga bëgg a wax ma xool. Fa xaala mu ne moom Abu Saydin tàmbalee nettali nag fi mu jaar ba keroog muy agsi fii kër gi Xaaris nekkoon. Fa xaala mu ne i'lam xamal ne anni naka man bittu fanaan na albaarixata biig xalifa iflaasin di aji taqoog ñàkk, wa najiya waswaasin tey aji déyaaleeg ay jax-jaxal. Mu ne ko démb ci guddi bi may tëdd yoruma dara, damaa ñàkk lool ba noppi sama xel dalut, maanaam mënumaa nelaw ngir xel mu dala bi. Falamma qada bam jeexalee allaylu guddi gi naxbahoo aajoom, wa gawara te suuxal asubuxa asubuxu suba ga subuxahu suhbahu ay jumam mooy ay biddiwam. Xadawtu laa xëy waqtal ishraaqi ci waxtu fenkalub jant, ila baadil ashwaaqi jëm ci lenn ca marché ya. Ne ko nag noonu ma fanaanoo moo tax ba ma xëyee rek bi nga xam ne guddi gi jeex na, wala ma qada al laylu naxbahu, dégg nga, mooy bi guddi gi jeexee rek, bi suba gi suuxalee ay biddiwam, mooy bu suba jotee biddiw yi xam nga duñu fi nekkati, bi bët set jotee rek nee na damaa xëy ci waxtu wi fajar gi fenk wala bi jant bi fenk rek laa xëy ne xaaral ma dem ci yenn ci marché yi. Loo fay def? Mu ne mutasaddiyan may aji samp, may aji gaarlu li saydin ngir am rëbb yes naxu boo xam dana gaar. Ma dem ca marché ba rek àgg taxaw samp saa bopp di xool ba xam kan laa mën a fiir ba nax ko, mooy kan laa mën a nax rek, yan pexe laa mën a def ba amee ca dara, ndax daa fanaanoo ak ñàkk. Aw xurrin wala as gor goo xam ne yes ma dana tabe, man naa mit ma dajeek nit koo xam ne daa baax, naxuma ko, waaye mooy jekki-jekk rek defal ma njekk ci ak mbaaxam. Fa laxazu ma genni ko bihaa ci marché bi tamran tàndarma joo xam ne xadda xasuna rafet na tasfiifuhoo ak rangaleem. Ma seetlu fa tàndarma joo xam ne boo xoolee niñ ko rangalee, rangale bu jekk la. Wa axsana te rafetal na ilayhi jëm ci moom masiifuhoo cooroonam ma, maanaam jamono été dañ ko doon defaree, maanaam jamono jam ñore. Mu ne xam naa ne rafetal na ko, xam naa dara laalu ko, maanaam fa mu nekkoon daal xam naa ne moom ay loxo sonalu ko, nekku di taq ak di gajaf. Fa jamaxa mu boole, mu dajale moom tàndarma ji xalat taxqiiqi ci xalat taxqiiqi ànd ko dëggal, dafa boole safa raxiiqi selluk am ñoll, raxiiq yusqawna min raxiiqin maxtuum, raxiiq. Wa qunuu al aqiiqi ak xonqaayu peme wala nga ne jaarub xaqiiqa. Tàndarma ji lay melal, nee na tàndarma ji daa boole ñaari sell, sellu sàngara su sell soo xam ne dara rëxu ko, ba noppi xonq coyyu ni jaarub xaqiiqa di xonqe wala jaarub peme, maanaam peru peme ni muy xonqe. Wa qubaalatuhu nekk na ca njëam, mooy nekk na ci fi jàkkaarloog moom, tàndarma ji dafa jàkkaarloog moom liba un am lérën. Lérën mooy xar mi buy doog a am doom wala nag wi rek, soow mi njëkk a nekk ci kii bi nga xam ne du ñoragun, soow moom ñu bari dañ koy soxla ngir ne daa neex. Waaw, baax na lool nag ci bu dee doomu aadama la buy doog a judd rek, soow moomu njaay mi njëkk am, loolu day am lu bari lu ci Yàlla def xeetu vitamine. Moo tax médecin yi léegi bu njëkk dañ ko daan tere, dañ daan indi ay biberon nanga, waaye gis nga léegi dañ naan bu kii rek na nga bokk nag li ngay njëkk a def mooy gaawal jox ko ween wi, ndax foofu Yàlla dana fi dajale ci xeetu mboolem lu gone gi soxla loo xam ne daanaka yenn feebar rek yu baree bari ak xeetu màggaay ak yépp Yàlla dajale na ko ci diggante boobu. Bu ko gaawee nàmp rek loolu tawféex lay doon ci moom. Bu dee nag aw nag bu doogee am doom rek soow mi njëkk a nekk ci ween nga rattu ko, loolu daa am nu muy mel. Mu ne soow mu mel noonu nag moom lañ teg mu jàkkaarloo ak moom, loolu lépp day jaay de. Soow moom lay tagg, nee na xat barasa feeñ na kal ibris yi niki lan, niki or al asfar bay aji gel, ibris zahabu ibris am na. Dégg nga, nee na soow mi daa xonq curru mel ne or. Wan jalaata mu wuññiku fi law ni ci melo al musaafari ba di bu ñu cuub cuubuk saafaraan. Boo ko lee soow mi melo mi yore dafa xooyi mel ne lu ñu cuube cuubuk saafaraan. Ma ne kon tàndarma ji ak mi ak lërëng mi ñoo jàkkaarloo, ku ci nekk tagg na ko ne dafa rafet ak dafa neex. Foofu moom lërëng mi mooy soow mi yus nii mi ngi tagg ala taahihi ci aji toggam, ki ko doon defar, ko defar ba mel noonu. Ne soow mi daa mel da koy tagg, daa mel day wane ne man mii de ku ma xool xam ne Dañ maa toppatoo dëgg-dëgg, ku mën a toppatoo moo doon toppatoo. Bi lisaanin ci aw làmmiñ, wala boog bi lisaani tanaahi ci làmmiñul daytalub tagg, daytalub tagg wu rafet. Wayu sawibu dana jubal ra'ya mushtarihi xalaatu aji jëndam. Nday mel ne soow mi boo ko xoolee ki ñëw bëgg koo jënd, soow mi ci boppam moo koy publicité la boppam ba bëggoon na ko, bu dee da ngaa bëgg a xool ndax baax naa rafet naa rek, maanaam baax na rafet na, day kii xelam, maanaam day ñoddi nit ñi pour nit ñi jënd ko ngir rafet gi mu rafet rek. Walaw naqada ak doonte teewal na sax xabbatal xal bi pepp xolam fii ci moom, doonte nit ki day ñëw di dagg xolam war koo joxe sax, soow mi dana ko jaye jaay ba mu jënd ko ngir rafet ko ci nekk. Kon nag bi mu gisee soow moom ak tànnal ma ji, mu ne fa asrat nii mu jàpp ma ashahwatu bànneex ba bi astaaniha ci ay buumam. Waaw. Wa aslaman nii mu jébbal ma al aymatu buun nga ila sultaaniha jëmme ci buuram ba. Li mu bëgg a wax rek mooy neex gi tàndarma ji neex ak bëgg gi ma ko bëgg dafa mel ne buum gu ma yeew, dafa mel ne buum gu ma yeew la goo xam ne bu doon ab damaa nekk ci ab xare di xare, man na maa yeew ci buum ba jébbal ma kilifaam. Buur mooy bëgg dara, ñu ngi kii xiif ndawal bëgg koo lekk wala kii xiif nàngam. Fa baqiitu ma des axyara di gën a gëlëm min bobbin ci mbët, wa azhala tey gën a gëlëm ba léegi wala tey gën a waaru min sabbin ci ab soppi. Nee na ma taxaw nag, taxaw foofu ne taxaw ne teng ne deng, ma bëgg naa ci soow mi te awma lu ma ko jënde, ma taxaw foofa nag maa gën a gëlëm mbëtt. Mbëtt dañ ne daa gaaw a gëlëm ba ci pax mi muy génne léegi, nee ñu bu ko génnee dong gis lu ko tiital, bu bëggee wàññeekuwaat bu wët ni ko day rombaat pax mi te pax mi lay seet, maanaam daa gaaw a gëlëm. Wala soppe boo xam ne ab soppeem da koo mere ni muy jaaxlee, nga ne loo xam lu mu war a def. Laa wujda déet ak am yuusilu nii goo xam ne dana mën a àggale ilaa naylil muraadi jëm ci am càkkutéef li, maanaam awma xaalis boo xam ne mën naa koo joxe ngir am li ma bëgg. Wa lazzatil isdiraari ak bànneexu wann ga, maanaam awma xaalis boo ma mën a joxe ngir mu man maa may la ma bëgg ba ma mën koo lekk. Wala xadama te déet ndëggu tamit yu taawiu nii mu may nangoo topp xala zahabi ci dem ga. Tey dafa mel ne man sama xol bëggut a dem, maanaam bëggumaa dem bàyyi bi soow meeg lërën mi te awma lu ma ko jëndee, moo tax ma nekk diggante boobu ma gëlëm nag. Lakin waaye nag wala boog maxa xorqatil ilhaabi ànd ak lakkuk tàkk-tàkk ga, ànd ak li ma yëg sama xol, am loo bëgg te mënoo ci jot te mel ne mënoo ko ñàkk. Lakin waaye xadaa nii màng na ma alxaramu buun ga wa sawratuhu ak dangaram ja wa saxabu ak xiif ba wa fawratuhu ak gañ-gañam ba, wala nga ne ak tàkk-tàkkam la rek. Loolu moo ma yóbbe xalaa an antajixa ci ma wër, ci ma wër kulla ardin bépp suuf, wa aqtani'u tamay doyloo minal wirde ca root ga bi bardin ci xont xont. Comme bëgg naa ko, nee na bëgg gi ma ko bëgg moo ma yóbbee nag ak lakk gi muy lakk sama xol, ma ne xaaral ma wër fu ma mën a wër ba am fa dara loo xam ne su ma mën a ñëwee même boo mënta am lépp it dinaa ci mën a amee dara rek, dinaa mën a am lu ma jënd ci soow mi donte lu tuuti lañ may defale ba tey baax na. Mu dem ngir jéem a lijjanti ba xam dana mën a am dara am déet. Falam asal dañu ma woon saxaabata zalika nahaari bëccëgub diirub boobee bëccëg. Saxaaba day firi niir, niiru boobee waaye jub nañ ci niir, maanaam diirub boobee bëccëg dañu ma woon uddul yi di yoor dal wi sama baag ilal anhaari di ko jëme ci dex yi. Waxiya te moom baag bi kat laa tarjixu du dellu si bi billatin ci tooy tooy wala ci xont xont. Loolu lu mu ci jublu mooy bëccëg boobu yëpp lu ma xam def naa ko ngir jële ci dara, waaye lu ma def mu échec. Loolu la bëgg a wax, mu ne bëccëg bépp maa ngi sànni sama baag ci dex, dex gu ma xam sànni naa fa sama baag, waaye heure bu ma roccee ñëw rek gis ne xont xont sax du ko am, maanaam du am sax dara. Mooy pexe mu ne def naa ko, waaye pexe mu ma def du ma jural dara. Wala tajlibu du bijji naqaa xullatin daluk maru xondooñ. Maru xondooñ mooy mar wu metti lool. Dal gi nag mooy nga mën a am ab guux ndox ba naan ko mën laa fattal, mën laa dalal tuuti rek, nga ne mën di woo waaye mu mën laa dalal. Neen loolu tax mënuma koo am. Ila an saxat jëm ci ba jeng asamsu jant ba lil xurubi jëm ci sox, wa da'ufat ta doy di an nafsu bakkan ba minal lugo bi ngir ay coona. Nee na jëm ci ba jant baa ngi jeng di waaj a sox, te may sonn naa ngir coono yu bari yi ma jànkonteel. Wa ma massana min lughub, Yàlla min lughub. Faruxtu ma gont bi kabidin ànd ak aw res xarraa woo xam ne tàng na. Wan sanaytu tama Wëlbatiku. Uqaddimu di jiital rijlan ab tànk, wa uaxiru tamay mujjal tamay yeexantalu uxra beneen. Nee na ma ne kon xaaral ma jéem a dem nag, waaye bi may dem sama xol mi ngi tàng jër. Yaa ngi dégg, su ma doxee ab jéego ci kanam, dox ab tànk ab jéego ci ginnaaw, léeg-léeg ma puus ab tànk mu jëm ci kanam, tànk ba ci ginnaaw di yeexantalu, mel na daal maa ngi dem waaye bëggumaa dem, la bëgg a wax rek. Wa baynama ana bi nga xamee ne man nag asxa maa ngi dox, wa aqudu tey toog, wa ahubbu tey upp, wa arkudu tey dal. Mooy bi nga xamee ne léeg-léeg ma dem, léeg-léeg ma toog, léeg-léeg ma waax waax mu tàng, léeg-léeg ma yeexantalu, mooy dem dem ku bëggata dem rek. Diggante bi may nekkee ci lool rek, isqaabala nii amul lu dul mu jàkkaarloog man sayxun ak góor goo xam ne yeta awahu mi ngi binni. Binni mooy jooy yu métti yoo xam ne xol day ànd ak xol. Ëhata saklaan kem binnik aji yara dal, comme ku doomam dee muy jooy. Wa ay naaw ñaari bëtam ya tax mu laa ni mi ngi dotti, mi ngi yol, bët yi mi ngi jooy. Dégg nga, ma gis góor goo xam ne mi ngi jooy jooy yu metti, mel ne ko doomam dee, bët yi ronko ñi mënu koo téye. Fama shaghala nii yitteelu ma maa la nga xam ne ana man kat fii maa ngi nekk ca loolee, min daa isi bi ci jàngoroy till, te moo di xiif, muy ci xiif rek, min daa isi bi ci xiif rek. Mu ne man xiif bi ma nekkee doyloowuma ko, dégg nga, wala xawaa ba tey ak xiif ba almuti ba aji ruyal, ak xiif bi nga xam ne daanaka bu nekkee ci yow day mel day lakk sa biir bi, loolu doyuma. An taati mudaaxalatihi ci jokkalanteeg, dégg nga, ci jokkalanteeg moom mbirum biiram, maanaam problème bi ma amoon jéem ma ko lijjal, ma bàyyi ko fa, ma ne kon xaaral ma dem jéem a li ci xool kii ba xam moom jooy bi lan moo ko waral. Wattama ak xemmem fi muxaatalatihi ci waranteeg moom, ak it mën a xaaral ma jéem a wax ak góor gi ba xam ndax dinaa man am lu ma ko nax dara ngir mën cee jënd soow ma waroon wax wala déet. Fa qultu lahu, ma ne ko yaa haasa yow kii, inna li bukaa'ika naka ñeel na sa jooy yi sirran mbóot, mooy yow mii magum jëmm ga, jàpp naa ne boo jooyee rek ñëpput am lu tax. Wa waraa taxarruqika nekk na ci ginnaaw sag lakk la charran aw mettit wala la charran lu bon lu ñaaw. Xam naa sa njàqare lii nga am ba mu lay lakk, xam naa ñàkkul ne am na mbir mu ko waral. Fa atlix nii xibaar ma wala nga ne yëral ma xalaa buraxaayika ci taruk sa njàqare li, wattaxis nii tan nga jàppe ma min nusaxaayika ma bokk ci way laa biiri sax. Fa innaka naka yow de sa tajidu xale seet ngaa fekk min nii ci man tibban ab docteur aasiyan buy aji faj, aw awnan wala ndimbal mu waasiyan buy aji dimbalee. Ma ne ko sa jooy yi metti na, xam naa ne ñëkkut am lu ko waral. Bu fekkee mën nga maa wax lan ngay jooy lu mu doon, teyit nga jàppe ma ne man kenn laa rek ku la bëgg a laabiire, nga jàppe ma ko. Incha allah da nga fekk ne bu doon docteur ngay wut, ma nekk docteur bu mën a faj. Bu fekkee ndimbal nga doon wutit, da nga fekk may koo xam ne ku mën a dimbalee laa.